أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Kon ñu desaat ak yéen ba tey ci seen Maxaarijul Xuruuf. Ñu dikkaat ci beneen xarf, moom it xarfu daal, daal wala wolof yi naan deel. Waaw, danañ ko wax daal, danañ ko wax deel, ñaar yooyu yëpp danañ ko wax, daal, deel. Li ci am solo daal du daa naa ko daal ak naa ko deel, loolu bokkul ci, maanaam loolu moo am solo, waaye li am solo mooy nga xam génn waayam. Yaa xam deel ngay wax, yaa xam daal ngay wax nag, waaye nga xam génn waayam mooy fan. Mooy gis nga moom it ca plafond ba lay génne, maanaam mooy dénqaleñ, loolu ñuy wax dénqaleñ. Waaw, li sës ci bëñi kanam yi mooy ñuy wax asanaaya, arab bi ko wax asanaaya, mooy ñaari bëñ yi nga xamante ni ñoo nekk ci kanam, maanaam dénqaleñ bi fi leen tiim noonu daal, foofu la làmmiñ bi tegu. Daal, daal, daal nag ak xarf dood, nit ñi dañu leen di jaawale. Dangay gis ñoo xamante ni wala doon lin foofu wala daalin lay wax, maanaam deel gi dafay wax, te ñoom ñaar bokkuñu fu ñuy génne. Bu ne xarfu dood, dood moom teggi làmmiñ wi ngay yaatal, teg ko ca bëñ yi ca dëgëj ja. Waaw, yaatal, wala boo mënta utiliser ñaari pegg yi, nga utiliser benn pegg bi. Waaye bu dee xarfu deel moom wala xarfu daal moom moo gën a yomb, ndax moom teetu làmmiñ bi mooy dal ci fi tiim bëñ, ñaari bëñ kanam yooyu rek, da muy daal wala muy deel, da, di, du. Waaw, moom yaakaar naa gisuma ci Sénégal yi ñu ci am problème. Kon mooy da, di, du. Li tax may wax naan Sénégalais yi gisuma ci ñu ci am problème ci bind xaraf sàngam, xaraf sàngam, xaraf sàngam, wala am nañ ci problème, mooy dars yi ñoom ñoo ko tax a jóg. Kon toujours niñ ko mën a yombale ba mu jege, ba nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni dañoo am problème ci prononcer yenn baat yi, mu yomb ci ñoom, ma ñu mën koo comprendre, parce que ñu bëree bëri ñàkk a comprendre sax araf bi génne mooy waral ñu amee problème. Bu ko defee nga expliquer sa kéem lay kàttan pour ñu xam fi araf bi génne ba mën koo prononcer. Kon loolu mooy suñu bind tey, mooy xarfu daal wala xarfu deel. Buñ commencé muy da, di, du, daa, di, du, add. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ريشتي وأعيدي. يا قارئ القرآن داو قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد. هذه ينابيع الكتاب تدفقت تجري.